Ma lay wax nii, Ndoye Bane, musuma ko wax sama yaay, ndax mayuma fu ma ko waxee. Musuma ko wax kenn ci àdduna. Pour la première fois de ma vie ma ubbi sama gémmiñ di wax lii. Parce que damaa sonn, Ndoye Bane. Dama sonn ba nga xam ne jàngoro bu nekk mu ngi ak man. Je n'ai même pas les moyens d'aller me soigner. Sama ween baaxul. War naa vérifier sama col de l'utérus parce que maa ngi xam naa ne am na lu ci nekk. Je suis hypertendue. Du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg. Si ay mettitu bopp laa dëkk. Nii laay dundee. Damay woor pour di éviter di dem si kër jàmbur yi di lekk. Ba sama yaay ni mu gaañoo yaa 15 ans. Sama yaay gaañoo nag si laa gën a sonn.
Paa bi gaañu na, mère bi gaañu.
Sama papa bi gaañ boobu 2 at laa am. Léegi j'ai 48 ans. Sama yaay bi mu gaañoo léegi 98 la gaañu. Dama sonn. Fu ma dëkk 2 weer, 3 weer, dinaa fa am problème ba ñu génne ma.
Te ki la yar mi ngi ci dëkk bi yor?
Mu ngi ci dëkk bi di dund. Màggetul, doful, jëne jàpp ko. Duñu sax gisante. Cérémonie familiale mooy tax ñu gisante man ak moom. Sama néeg bii, lii nii. Lii laa am si àdduna lii. Nii laa toll.
Waaw.
Nii laa toll si àdduna nii. Nii lu ma am mu réer, lu ma am mu yàqu. Ndax lan? Liggéey yu may liggéey. Tàqale ma ak àdduna, tàqale ma ak nit ñëpp. Ku ma gis di ma moytu, di ma daw.
Léegi am nga yow, est-ce que am nga doom?
Am naa benn doom.
Benn doom bu
Am naa dem benn doom bu góor, mu ngi si papaam.
Waaw, mais moom day jàng.
Sama deuxième mariage, dama ko jëloon pour mën a nekk ak moom di ko suivre. Mais sama deuxième mariage tamit, bonjour si kër gi, taf les problèmes. Dëddale. Man du ma xulookat. Te ki ma doon sëyal du xulookat. Ndax balaa mu may takk doxal na ma, xam naa jikkoom. Mais kenn mësul gis lii. Ñëpp xam nañ ne ñaar ñi dañ leen dëddale. Sama première mari, góor du ko gën ci àdduna. Du wax, du saqat, du déglu, du saaga. Su weer daan dee, xaalis bi daf ma koy ñëw jox nii. Man maay fay courant, maay fay loyer, maay fay ndox. Bu tabaski jotee maay jënd xar. Fii la ma tegoo. Ñu am doom rek, bonjour les problèmes. Ba famille yam ne man géwél laa, ñu fexe ba tas sama sëy.
Waaye léegi yow sa mag jooju yar la, kañ nga ko gëj a gis?
Bi ma ko gëjee gis yàggul, ndax daje woon nañu benn dëj.
Benn dëj, lu mu la wax nag?
Waxuma dara, dootuma nuyu sax léegi.
Xam nga këram fii?
Waaw.
Musoo faa dem?
Déedéet.
Musoo faa dem, xamoo ay doomam aussi?
Xam naa ay doomam, maa leen yar. Maa leen yar. Mosoon naa dem këram, yàgg na si sama premier ménage, parce que sama yaay man la ko ndeyale. Ànd ak sama jëkkër. Salaamaaleykum, mu bokk saagam, yor caabeem, ne man damay génn, booy ñëw fii danga may woo ne ma yaa ngi fii ñëw. Keroog laa fa gëj. Keroog laa gëj a dem këram.
Léegi xanaa am nga ay frère, ay yeneen sœur yu dul moom?
Am naa yeneen sœur. Am naa beneen sœur boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, waaye nekku fi. Ma nga extérieur. Te duñu wax ma ak moom.
Lu tax?
Ba muy dem tàgguwuma. Duñu téléphonante. Xamaluma dara, xamaluma ko dara. Sama yeneen frère yaa ngi fii, moom moo ñuy diviser. Pour régner, moom moo ñuy diviser, parce que làmminam la yor di wax, jaxase ma ak sama frère yeeg sama sœur yi. Mais sama frère yeeg sama sœur yi gëmuñu ne affaire bi c'est mystique. Loolu moo ma naqari. Bu ma gisoon tey jii sëriñ bu gën a mën, bu gën a mën pour mu defaral ma sama yaram wala pour mu sangat ma, Ndoye Baye, problème la, ndax lam may laaj duma ko mës a yor.
Waaw, mais est-ce que du loolu yow yaa ko gëm def ko sa bopp rek?
Non, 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 du lu ma gëm def ko sama bopp, ndax cherché wu ma ko. Non, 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 cherché wu ma ko. Ndoye Bane, lii may dund du sama dund. Sama yaay jurul doom buy tumurankee di sonn nii si àdduna. Man sama papa dafa gërëm sama yaay te rajo Sénégal. Àdduna yëpp di dégg. Lii c'est pas ma vie.
Moom moo la ko teg.
Ku ma seetal loolu nga may wax, te seetkat yi xamante wuñu. Man du ma jël ay affaire di ko dugal ci sama bopp, Ndoye Bane, mag laa. Du ma jël ay affaire yu bon di ko dugal sama bopp. Aw ma xarit, aw ma àndandoo, aw ma milieu bu may dem, dew ma fenn. Nañu xalaat ne maa ngi si biir Dakar di toj dëkk bi, fekk maa ngi fii si sama néeg bi.
Fii de laa nekk. Sama dëkkandoo yi mën nañ ma seede. Mosuñu fi gis tey jii ku fi ñëwoon léegi rek naa la ko présenté. Lañu liggéey. Ndax mës nañu gis nit bu fi dugg? Amul. Amul, parce que dama naan c'est pas la peine de chercher des amis. Mag laa.
Kon Yow kon daal dénkaane bu la dénkaane woon wala yarluwaan goo nekkoon Moo tax ngay dund lii ngay dund.
mag du am xarit. moo yàq sama àdduna. Moo yàq sama àdduna. Ndoon Ndoye Bane bu démb doon tey, sama doom ji ma bàyyeeg baayam sax duma ko def. Su démb doon tey, ay Ndoye Bane bu démb doon tey, su démb doon tey dinaa defar sama àdduna ba nga xam ne kenn du si mën dara.
Ah mais boobu gone nga woon ñu joxe la, loolu mënoo ci dara.
Boobu gone laa, waaye su démb doon tey, kon du ma fàq di dem si sama yaay mu may delloo si. Feneen laay dem. Dem beneen dëkk, toroxlu ji feneen, wut beneen yaay ak beneen mag ñu yar ma ba ma màgg, ma soog a seetaat samay mbokk ñëw si ñoom. Su ma xamoon ne lii moo may dal, su ma xamoon ne lii moo may dal, parce que léegi jeexal naa Ndoye Bane, mënatuma am beneen doom. Avortement yuñ ma def loo, ay paa yoo xam ni jamono yiñ ma daan violé, daf may wóor que ne kii mët na ma maam. Jamono yooyu daf may wóor que ni kii mët na maam. Boobu xaw ma woon sax luy affaire rapport sexuel.
Nga nekk këram.
Ma nekk këram, xaw ma woon sax luy affaire góor ak jigéen. Musuma ko dégg, musuma ko jàng, musuma jàngal lu ñuy sangoo set, musuma jëndal silib dara. Man dama ànd ak dal, moo tax lu bari échappé wu ma. Ba pare damay julli. Li ma jot a xam ci alxuraan maa ko jàngal sama bopp. Li ma jot a xam ci alxuraan maa ko jàngal sama bopp. Sama téléphone bii, ay wérd rekk a si nekk, benn musique nekku si. Nu may def ba xam sama diine rek moo si nekk. Ba sama mémoire dafa fees.
Loolu nga dese.
Fii mooy sama place, fii nga toog nii, fii ma la tegal chaise bi. Basan gii, sa jaada gii mooy sama place. Fii laay nelawee, fii laay yeewoo ak sama kurus gi. Di tudd Yàlla rek, Yàlla tiifu, Yàlla tiifu, Yàlla tiifu, suba ak ngoon, guddi ak bëccëg.
Yàlla tiifu.
Kese.
Léegi sa bagage yi lu tax nga dajale ko nii ou bien néeg bee
Sama bagage li tax ma dajale ko, boroom kër gi dee na, naa génn. Parce que xam nga avec les 29 %. Léegi nee na naa génn.
Amoo loo fayee.
Parce que man dama koy fay, dama wàññi xaalis bi daal di ko fay 29 %. Dafay defaraat fii ali bi la daal.